Sama gars yi, waxtaan bu am solo lañuy waxtaan, waxtaan bu am solo la ñuy waxtaan tey ci Cheikhou Kouyaté mi nga xamante ne vraiment une heure de temps yi moo mat, moo tax nag vraiment ñu continuer di waxtaan. Kii duñ ko bàyyi parce que waxtaan bi muy waxtaan ak fi mu jaar yombul, yombul de, ndax ndaanaan mooy dem, mooy dem. Ndaanaan la, ndax fi mu jaar yombul de. Ku loo xam ne nit bu leen gis nit am milliard wala nit am million ngeen koy ñëwee ci loo xamante ne waaw maanaam.
Temps bi gaaw na de.
Une heure de temps yi moo gaaw, gis nga. Ah, Cheikhou.
Waaw, mu doon loo xam ne tey man tey ma ne ma demaat ma ne ah ma ne ak sama dund tey fii lay mën naa ne sama dund tey fii lay yem tey. Tey agent boo xam ne tey dekk ñëwaat tey mu ànd ak ñaari garde corps, ñaar ku ñuul ak xawma kenn génnee benn pistolet, musuma gis pistolet. Man loolu tey si film laa ko dem gis. Tey ñu ne ma duggal si oto bi, soit ma dugg si oto bi, soit ma ko dugg si oto bi. Ñu ne ma duggal si oto bi, ma ne ko man dugguma si oto bi. Léegi maa ngi àndaloon sama ñu ma doon àndal chaque jour di def yoon bi, mais ñaari tubaab bi ñoom ñëw ñu wax ak ñoom, ñu dàq leen, ñu ne ay jóg leen fi. Mais ñoom tam ñu ne dem leen, genre dem leen sa oto quoi, mais ñoom nangu ñu woon dem quoi, mais ñoom pousse nañ, mais demuñu woon dugg si oto bi.
Mu ngi taxaw
di comme Yàlla lu muy def mu waa ñoom ñu ngi xëcc, mais am na maa ngi bañ, mais amul kenn ku ñëw di ma jàppale quoi.
Ndeysaan.
Amul kenn ku ñëw ku ma jàppale ba instant ndeysaan Yàlla lu muy def ndeysaan benn Elimane Coulibaly ku dëkkoon ku nekkoon ku dëkk la Ngàntax ba ci la dëkk.
Waaw.
Ñoom joué même équipe.
Waaw.
Moo jékki-jékki man ñoo gisee kenn kii ñëw di daw rek, dafa ñëw, man dafa ñëw rek laajte expliqué rek mbëkk waa ji.
Ok.
Mbëkk waa ji, waa ji génnee mu mbëkk, mu ne ko da ngay tirer, soo ko ne tirer, mu ne ko waa ji wax mu ne ma eh mu rek mu dàq ma comme xale, yow dugg si oto bi yow. Daa ne dugg si oto bi rek ma dugg si oto bi. Mu ne ñaar tubaab yi dugg si oto bi, mu ne ak dem leen. Après ñun bu ñu demee ñun foofu lañ ko bàyyi xulloo bi, xamuñu sax lu mu mujjee, xamuñu ndax def nañu, xamuñu ndax xeex nañ ko. Nekk te moom liggéey na problème yëpp. Tey bu nekk woon moom tey man nee naa tey musiba mënoon na am.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg.
Noonu mën naa ne musiba mënoon na am.
Mais maanaam Cheikh, bu ma bëggee, bu ma la déglu en 100 % mooy Europe dafa metti. Europe mais mu ngi mel naan ku tukki rek tumuraanke la. Mais te dégg naa moment boobu noonu paa bi mu ngi tëdd feebar il paraît que bu ma juumul.
Waaw, paa bi mu ngi tëdd feebar parce que paa bi bu mu tëddee feebar mun naa ne tey waaw yàgg na, parce que paa man bu ma ñibbisi, man avant may bàyyi jàng, man paa bi bu mu ñibbisee la, paa bi dafa ñibbisi. Boobu maa ngi mu ngi indaale benn sac boobu sax maa ngi fàttali bu may demande di dem Blaise Diagne. Paa bu mu ñëwee dafa indaale feebar AVC, paa bi mënu woon parce que bi lox mi tremblé, dafa indaale feebar. Ma waxtaan si Aïdara. Ma Aïdara, ma ne ko waaw, ma ne ko foofu laa décidé nag bàyyi jàng. Foofu laa décidé bàyyi jàng. Ma ne ko Aïdara, ma ne ko waaw, ma ne ko lii nii paa bi, lii dal paa bi, ma ne ko lii nii. Ma ne ko lii du ay xaalis, du jàng, du dara. Ma ne ko tey football bi ma yaakaar, man wóor na ma, loolu laa xam, loolu laa Aïdara sama def, man ko man wóor na ma ni carrément man lii nii mun dama si réussir. Parce que instant boobu boo ma gisoon peut-être ak ñeneen dinañ ko gëm, ñeneen dinañ ko gëm, parce que man déjà je suis mince, mais j'étais plus mince que ça, j'étais plus mince. Am na déjà ku ko doon xool, mu ne ma yéen doo leen kii, kii dafay damm, kii du carrière ak yooyu jàpp bàyyi. Man moo boobu moo tax man am na ay yoo xam ne tey moo may
Maanaam am na wax yoo xam ne boo koy déglu maanaam da lay gën a yokk.
Daf may motiver, moo tax ma ne carrément bu nañu bàyyi.
Non, bu ñu retourné léegi pare paa bi ci la feebar.
Paa bi ci la Situation dama ko dundee parce que dama ne man kat man loolu rek moo ko mën faj.
Situation yooyu noo ko dundee maanaam?
Dama ne man carrément je vais réussir dans le foot pour ko soigner, pour faj ko carrément.
Ndeysaan.
Parce que tey xamuñu ban façon feebar, ñu ne ko il faut ñu les moyens pour carrément pour jéem ko faj. Mu ñëwee 2006, bu ko gisee ay 2005 ñëw carrément bu indaale feebar, ñoo ne ko carrément feebar na. Léegi ma nekkaat encore en Europe.
Métti na ak nañu bàyyi xel ne chaque jour rek àdduna lépp luy mën a def rek. Waaw champion, waaw.
Et pour faj paa bi, il fallait me réussir. Et pour réussir, il faut ma football. Parce que boo footballul tey doo réussir. Boo footballul tey benn amul benn club bu lay gis. Donc man tey foo mënti dugg tey, terrain boo mënti dugg, les gens yi, man tey su ma koy dugg dinaa ko dugg sama fulla ak sama fayda, mais man j'étais pas seul, j'étais pas seul, parce que tey dama ne am na loo xam ne tey moo fi dugg te am na loo xam ne tey moo fi indi. Donc lii dama amoon benn mission boo xam ne tey il faut ma réussir ko. Moo tax man dama ne carrément ok, dem naa Courtrai, jooy naa, mais tey c'est pour la bonne cause. Léegi damay dem Courtrai wane carrément man lu ma mën, parce que 10 matchs laa joué, léegi dinaa joué plus de matchs comme ça ay yeneen équipe gis ma. Ah, bu ñu demee si la ma Anderlecht gisaatee, Anderlecht bi ma gisaatee ne ma ii ñu ne kii il faut ñu indaat ko.
Après carrément c'est parti de là, ma commencé jouer, commencé wane sama bopp, commencé daan sama doole, commencé def lépp. Parce que carrément fii dafa méttiwul, fii dafa neexalul kenn, fii neexalul kenn, c'est vraiment difficile te nit ñi xamuñu loolu, dafa métti. Moo tax ma ne carrément lan mooy base bi? Base bi mooy tey nga am mental. Lan mooy base bi? Base bi tey ngeen def benn union boo xam ne tey mooy comme ni nga waxee, union fait la force. Tey ñu jàng tey da ngay gis tey Sadio Mané tey mu nekk si dara, tey nga bëgg. Tey da ngay gis, nga gis tey Ismaïla Sarr nekk si dara nga bëgg, Gana def nii nekk sopp dara nga bëgg, tey nga gis benn Sénégal nekk si dara nga bëgg. Mais tey bu ngay nekkee Sénégal nekk Europe, xam nga ñu ne Sénégal bi de kii c'est le meilleur, kii moo raw lii si Europe. Nga gis ay Sénégalais neen duñ comprendre, di nga gis ñu ne non, non, du yoon.
Du yoon.
Tey boo voté, tey boo voté woon tey da ngay voté carrément, mun nga voté nga jékki-jékki ñu ne Sadio Mané mu ngi indi Sadio Mané tey ne Messi tey bu jékki-jékki dañu ne carrément dañuy dem si biti. Parce que tey am na loo xam ne tey tubaab bi am nañ ko, ñun amuñu ko. Mooy lan? Mooy bëgg déjà bëgg sa bopp. Tey man nee naa bëgg nit ku ñuul tey bëgg sa bopp la déjà.
Dëgg la.
Mais tey mënoo gis nit ku weex ba pare nit ku weex bi gën la gën a nit ku ñuul ki, mënul nekk.
Mënul nekk te du yoon sax.
Parce que daf du yoon, Europe bi moo métti, Europe bi moo métti, parce que déjà ñoom lu ñuy def déjà dañuy essayer déjà dañuy séparer. Bu ñu essayer dañuy séparer aussi, ñun ñu bëgg a séparer rek day métti.
Dëgg la, dëgg la.
Day métti carrément, parce que tey yombul, milieu professionnel bi yombul, mais tey boo demee ba Yàlla suturaal rek, après da ngay sant Yàlla, da ngay ne carrément waaw, jaral na ko quoi.
Ok, léegi Cheikhou Kouyaté génn si ay situation, alhamdulilahi rabbil alamin, génn si ay situation yu métti teg ay coono yu métti. Mais après yow ba nga génne ci yooyu yëpp, léegi yow da nga ne man dara mos na maa jot wala comme si que dara mos naa ko yëg ne rek amoon naa ko, da nga ko fàttali wala?
Man nee naa affaire bi mu commencé waat naa football, maa ngi doon joué waat di joué waat. Ah, loolu yëpp fàtte woon naa parce que mun naa kii de, mais man du ma kii jàpp, man lu may jàpp bëriwul, parce que loolu mooy loolu laa wax sama sonal man, loolu mooy sama poste, parce que su ma loo jàpp dalay sonal, man du may
Dalay sonal.
Après dama koy jëlee ay exemple, dama koy jëlee ay loo xam ne tey suñu borom moom moo ko tegoon sama yoon. Lépp lu am rek damay ne tey lii dafa war a am tey sama dund. Moo tax tey ma lay wax tey bu ma demee Anderlecht ba dugg Anderlecht, dama ne fii war naa fi dem, amaan naa benn objectif. Objectif mooy tey dugg Angleterre. Tey bisu ñëw na fu nekk daan na ñëw, dama ne woon tey gisuma dara, il faut ma dugg tey Angleterre. Man Angleterre laa dem gis. Ma nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba 2014, 2014 ba saison bi jeex, incha Allah. Saison bi jeexee nag si la ñëw, si la Angleterre bi doog a ñëw. Mais saison 2013 bi si la amee benn feebar appendicite boo xam ne maa ngi woon hôpital, di ma opéré woon appendicite carrément. Sama club ñëw na carrément, fekk maa ngi hôpital. Xamuñu lu ma nekk, maa ngi imagine nga nekk kii, xamuñu kii muy si du ndox tey bëggoon jël sama passeport parce que bëggoon na ma yóbbu benn club yi ñu naan Dynamo de Kiev pour xaalis. Parce que ñoom bëggoon na am instant Anderlecht bëggoon nañ ma jaay benn club boo xam ne ils avaient payé beaucoup d'argent. Man tamit aussi m'avait payé beaucoup d'argent, mais man dama ne bëgguma woon, man Angleterre laa dem gis.
Dëgg la.
Léegi ma dem Sénégal vacances, mu ñëwee Sénégal vacances, ñu woo ma ne ma carrément waaw, léegi même bu nekkee da ngay dem doo signé, da ngay dem rek nga visiter. Boo gisee dëkk bi, gis président bi ak ma ñëw, man la man na laa dem léegi, lu tax may dem di visiter boo xam ne bëgg ma ko def léegi?
Waaw, ngay visiter loo xam ne yow contrat yóbbu la fa.
Mais man contre yóbbu ma fa, man jaru may dem ko, man loolu gisuma ko. Man dama ne soit c'est l'Angleterre, soit c'est rien du tout. Après nag mooy loolu, ñu dem di toog, ñu demaat beneen année, ma toogaat encore en Belgique, ma ko toogaatee en Belgique. Après année bu si toog rek si la Angleterre ñëw. Angleterre bu mu ñëw nag, boobu la West Ham bu mu ñëwee nag, Valence ñëw. Foofu nag amoon naa benn moment boo xam ne dama bëggoon hésiter, parce que Valence bu mu ñëwee, West Ham ñëw, dama ne carrément ok, baa ma dem Sénégal. Ma dem Sénégal, moo waxtaan ak paa, moo waxtaan ak mère, ma expliqué leen ko. Léegi ñu dem ñu xool carrément, ñu ne soit Valence, ma ne ah Valence de jamono boobu bu ñu joué Ligue des champions, ma ne Valence moom équipe dañoo instant Jamono boobu équipe dañoo taxawoon, ma ne waaw taxaw nañ.
Macha Allah, waaw.
Ma ne non, West Ham moom, ma ne ko yii dañuy joué kii day métti, West Ham wax yooyu jàppal bàyyi. Ma ne West Ham moom na kii, mais Angleterre, ma ne ko mais mun nga fa dem tey, xam nga am leneen. Mais après bu ñu demee ba toog si laa gis Sam Allardyce mu ñëw dara sama xel, parce que nee nañ équipe boo koy dem rek na la entraîneur bëgg. Sam Allardyce ba ma ko gisee nag ndeysaan, ba ma ko gisee waxtaan ak moom, dama jël avion foofu, dama jël avion dem ba foofu en Angleterre. Balaa may signé, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, mu ne man tey mun naa def jour boo xam ne boo musul gis àdduna, tey mun naa la faire évoluer, je peux te faire, mu ne ma je peux te faire connaître par tout le monde. Nee na carrément lépp loo doon wër man dinaa ko defal. Si ma expliqué, xamoon moom nee na xam naa El Hadj Diouf, xam na Fadiga, commencé expliqué histoire yëpp. Après man si la, après man ma bluffé quoi, ma ne ko non, man kii, man lii, man kii nag moo mun a carrément dugal Angleterre.
Man je me suis mis d'accord, man ko man damay, man ko man Angleterre, man ko amul problème. Mu ne ma ko d'accord nga ko signé. Après si la d'accord, après si la ñëwee waxtaan waxtaan, si la signé, mais kenn yëg ko. Après si la delluwaatee, ma delluwaatee nag, si la ne non, problème jeex na. Ñëw di ko wax sama papa nag, c'était la première fois sama papa di jooy. Première fois may gis sama rongoñ papa, c'est la première fois. Te bu gis sama rongoñ papa, man si laa ne man non non, man dootuma jooy, man je non non non, man c'est fini, man moom jooy moom waratuma.
Waratuma.
Parce que dama ne carrément tey benn rêve bu nga bëggoon, xam nga, nekk benn jeune professionnel di jouer Angleterre, parce que loolu rêve la woon. Tey nga ñëw signé benn contrat, tey nga ñëw wax ko sa papa, tey xam nga mu bëgg si. Tey doom lu doom loolu lay ñaan, tey nga def dal, tey sa papa fier, sa yaay fier, tey sa famille fier, loolu rek loolu doy na. Loolu rek doy na quoi, parce que man tey loolu moo depuis boobu ba léegi nag, waaw, maa ngi sant Yàlla quoi, donc bu baax.
Ok Cheikhou, léegi yaa ngi football, commencé football normal, nga sant Yàlla comme ni ñu ko waxee, dootoo jot. Mais Cheikhou, équipe nationale, Cheikhou ak équipe nationale, Cheikhou ak équipe nationale, Cheikhou, capitaine yombul. Capitaine ku am fulla lañ koy jox, capitaine ku am fayda lañ koy jox, capitaine ku gëm lu muy def lañ koy jox, capitaine ku am ku nangoo jël ay responsabilité lañ koy jox. Cheikhou ak capitaine bi nan lay dundee?
Non, loo xam nga tey nee nañ loo, nee nañ genre loo àdduna tey loo nàmp rek, nee naa du la jaaxal tey. Waaw, ñu may am ñu ma xam, ñu bëri xam ne tey muy petite catégorie, muy championnat yëgoo, j'étais capitaine partout fu ma jaar yëpp, man j'étais capitaine. Donc xam naa lan mooy rôle capitaine, lan mooy rôle leader. Comme ni nga koy waxee rek, tu peux être capitaine sans porter le brassard. Man tey bu ma toogee tey ba premier jour tey ba Aliou Cissé ñëw ne ma carrément: "Cheikhou Kouyaté, demain contre Namibie, tu seras le capitaine de l'équipe nationale." Jour boobu mënu ma la wax lu gën si man, parce que c'était le Sénégal, équipe nationale du Sénégal la ñuy wax.
Mais Cheikhou, capitaine, d'accord, yàgg nga ko yor, yàgg nañu ko jox, mais c'est des nations. Nation du caaxaan.
Moom laa lay expliqué nii.
Ok.
Bii laa lay wax, moo tax ma ne kat capitaine, ma ne la bii dafa bokkul, parce que bii capitaine équipe nationale la, capitaine nation la. Mu doon loo xam ne carrément lu yombul, mu doon loo xam ne carrément mission la. Man j'ai pu dama jël ba ma ko waxee, dama ne carrément dama si waxtaan Gana Gueye, waxtaan si Diafra Sakho, tey ma waxtaan si koo xam ne tey moom mooy sama nijaay, tey sama papa bu mu nekk wax fi tey xamoon naa ko, muy Ibrahima. Ma woo ko, ma ne ko: "Ibou," ma ne ko: "Aliou Cissé nee na ma carrément demain je serai capitaine de l'équipe nationale, après yaa ko bàyyi." Ma ne ko: "May capitaine bi xam nga?" Ma ne ko: "Non, mais capitaine bi daal di dégg naa capitaine bi nii, dégg naa capitaine bi nii, après yaa ko bàyyi." Ma ne ko: "May capitaine bi." Ma mën a wax parce que man au début man ko man ça me tente pas, man ko man tenté wu ma, parce que am na loo xam ne gisuma ko woon, xooluma ko woon, teguma ko woon. Xam nga la ba ma tegoon ba tey ñëw Sénégal, représenté Sénégal, man loolu rek doyoon na ma. Tey ñu tegal la si leneen, tey loolu mën naa ne tey responsabilité la. Mu loo xam ne tey mën naa ne tey nu ma ko waroon doxalee tey doxalee naa ko. Tey mënoo jour boo toog nga waxtaan ak moom, dina la carrément tey capitaine nu ma ko doon doxalee, j'ai fait l'effort et il y a des gens qui m'ont soutenu et il y a des soldats qui m'ont soutenu, parce que carrément équipe nationale dafa amoon ay soldats, muy carrément Sadio, Kara, Kouli, parce que tey am na beneen génération boo xam ne tey dañoo kii ensemble, dañoo ñëwandoo. Léegi ñëpp yombal ma liggéey bi tey. Tey mu ñëw carrément, mu doon loo xam ne carrément mu ne ma takkal, da nga ñëw carrément boo takkee après mooy loolu. Après dégg mu ko kiiwee, Yàlla di ma suturaal, xam nga, mu doon loo xam ne fierté la, mu doon loo xam ne honneur la, mu doon loo xam ne tey voilà, depuis 5 ans laay wax, voilà, dañ sant Yàlla rek. Donc mun naa wax lépp Yàlla suñu borom la quoi.
Ok, léegi Cheikhou, capitaine mooy yaay diriger. Entraîneur bi bu amee lu mu wax, yow la koy wax. Entraîneur boo amee lu ko metti, yow la koy wax. Cheikhou ak joueur yi, naka lay dundee ak joueur yi en tant que capitaine?
Non, xam nga parfois dafa doon capitaine, dafa doon loo xam ne tey yombul, parce que parfois xam nga dina am ay discussion yoo xam ne parfois coach yi fii la nekkee, dirigeant yi fii la nekkee, joueur yi fii la nekkee. Moo tax benn jour jàpp loolu moo jàpp dafa doon jox, xam nga joueur dañuy wax souvent seen doléance, ñu ne carrément dama nga wax ko yaa ko war a yóbbu carrément, bu ñu waxee leen tamit yaa ko war a indi joueur yi. Tey joueur boo koy indi, da nga koy indi nouvelle boo xam ne dafay neex, boo koy indi nouvelle boo xam ne neexoo ko, lépp sa kaw lay dal. Tey xam lañu ma boo indee loolu jàpp ne da ngay ree rek, sa bëñ da ngay wax, sa bëñ da ngay wax. Mais parfois boo nekkee sa équipe, il faut carrément nga jéem a garder loo xam ne mooy équilibre bi. Tey joueur bi ñu laajee dara, boo demee dirigeant yi ne non non non, nga xam bu ñu ñëwee joueur yi, après man lan mooy sama rôle tey? Sama rôle mooy tey jéem a recadrer tey joueur yi tey.
Yaay defar
déraper.
Tey kenn du déraper, tey da ngay jéem waxtaan bu même bu nekkee tey tu prends tout sur toi, lépp laa jël si man. Ok, y a pas de souci, ba jël lépp si man. Ba benn jour du ma ko fàtte, ndeysaan, moo tax ma ne nit matul. Benn jour ñu dem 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 ba nar a craqué rek, Sadio Mané woo ma. Sadio Mané ne ma wax ma ne Sadio Mané ne ma: Non, yow moom ñëpp mën nañ craqué moom def yow moom bul craqué. Mu ne ma yow moom bul craqué. Mu ne ma instant Cheikh, mu ne ma yow bàyyi ñun ñuy, yow moom bul craqué. Parce que nee na carrément loolu ma ne ma carrément nu ñu koy defee noonu la. Mu ne ma tey nu ñu koy doxalee, amul kenn koo xam ne tey mun na ko doxalee noonu. Ñun bàyyi ñuy def loo xam ne nii rek, yow del gérer. Te tey équilibre nga dem gérer. Tey bëggu moon tey joueur yi mer, tey joueur yi waruñu woon mer, parce que tey joueur bu meree rek, tey loo bëgg mu def ko rek si biir terrain, tey du ko def. Tey joueur il faut mu firi, tey joueur il faut mu nekk. Tey la daal tey sama liggéey tey moo dem lan tey mooy tey équipe bu mu am clan. Parce que équipe bu amee clan rek baaxul.
Dëgg la.
Moo tax tey équipe nationale tey loolu lañ dem bañ tey mu am benn clan boo xam ne tey après doo mën équipe bi njëriñ. Donc loolu moo nekkoon tey sama liggéey. Loolu moo nekkoon
Cheikh, man gis naa sa diggante ak joueur yi, sa diggante ak joueur yi, sa diggante ak joueur yi bi nga xamante ne maanaam damay gis ne ñëpp nga sëkk ak jàmm, ñu yéene la jàmm ba nga xamante ne maanaam tey bu dara amee sax da ngay gis ñoo xamante ne dañuy taw ñëw wax ak yow, xam nga, encouragé la. Donc vraiment loolu dafa nekk lu doy yaram. Xoolal tey sa digganteeg tey, xoolal tey, xoolal sa digganteeg tey ak Kara Mbodj. Donc lii dafa nekk image bu doy yaram. Lii yaakaar naa ne doo ko fàtte mukk, bis bi nga xamante ne Sénégal yi yëpp am na métti. Je pense que ne lii doyoon na waar ba nga xamante ne noo koy dundee maanaam. Attends, am na yeneen, yaakaar naa ne am na yeneen boo juum. Waaw, bii tamit, bii moom est-ce que nekkoo di jooy sax sew? Bii moom yaa ngi jooy de, bii moom yaa ngi jooy.
Non, bii rek, bii rek, bii Kara moo tax bii Kara ma jooyloo.
Waaw, Kara moo jooy.
Bii Kara ma jooyloo quoi. Bii moom Jooyloo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que xam nga Balla, nee naa xam nga ñàkk. Ñàkk neexul nga ñàkk, ñàkk neexul.
Dafa metti.
Tey West Ham joué, Crystal Palace joué, perte final lu mu munti doon suñu yoon nekku si. Mais Balla, Sénégal joué tey, ñu ne Sénégal perte na. Balla, tey liy waaj liy génn si yow mënoo ko comprendre. Tey da ngay xool tey équipe nationale Sénégal tey bii joué tey. Balla, tey mi ñi am problème, commerçant yi, ñeneen ak ñeneen, docteur yi.
Kenn du liggéey, non, yéen kay da ngeen di problème àdduna bi, kenn du liggéey.
Ñëpp ñëpp ay nekk tey si ginnaaw équipe bi. Ñëpp si jàpp. Tey am na amul boo xam ne tey mënoo ko fay. Tey moo tax xoolal bu ñu sañoon tey ndam rek la ñu am. Ndam rek la ñu amal tey suñu Sénégal.
Dëgg la.
Tey jour bi tey dañoo pertoon. Ma ne non, mu métti ma. Mais bu ñëwee tey, xam nga tey imagine tey Kara ñëw tey, mu nekkoon coupe du monde bu métti tey, mu amoon lu kii tey mu ñëw carrément teel a di la encouragé, di la wax wax yoo xam ne tey man wax mu wax rek jooyloo na ma. Déjà parce que tey sëñ Modou delloo na ma si Yàlla. Xam nga.
Dëgg la.
Ba nee na ma carrément l'homme propose ba pare, nee na ma Dieu dispose. Nee na nit da ngay dogal, mais da ngay bëgg, mais Yàlla mooy dogal. Xam nga damay am may am bëgg-bëgg, mais Yàlla mooy dogal. Bëggoon nañ, mais Yàlla dogal, mais nañ gëm Yàlla rek defar waat.
Dëgg la. Waaw, kon foofu sa diggante Kara Mbodj laay ñëwaat chaque jour encore une fois. Ma dégg Sénégalais yi ñu naan yow Cheikhou Kouyaté ak Kara Mbodj da ngeen am ay problème affaire yi, te man dégg naa yéen a ngi déggante téléphone, yéen a ngi nekk ci jàmm. Après yow loolu boo ko déggee nan la lay def?
Balla, xam nga dañ nekk dëkk boo xam ne dafa doy waar, dëkk boo xam ne il faut nga xam ko. Xam nga parfois loolu la ñuy wax, nee nañu parfois les gens ils divisent tey pour mieux régner. Waxuma sax sama histoire ak moom. Dégg naa ay yeneen histoire comédien yoo xamante ne dañu ne diw def na lii wala diw def na lii. Tey ñu ngi déggante, nee naa tey bu ñu gisee déggante sax avant ñuy ndog la ñu ngi déggante, ñu ngi si jàmm comme ni mu ko waxee rek. Xam nga tey dafa doon lu garaaw. Doon loo xam ne tey sama papa mu ngi feebar, yoo xam nga mu ngi tëdd feebar. Tey boo ko nee kuy sa jour, kan la lay wax tey?
Kara Mbodj.
Mais du la wax Papis Kouyaté, Kara Mbodj la lay wax. Loolu tey doon loo xam ne fierté la tey, mbetteel la, te moom xam na loolu. Xam na tey fu mu toll paa bi. Moo tax ma ne dañu nekk dëkk boo xam ne tey nit ñi bu ñuy wax du loolu garaaw, nit ñi mën nañu wax, amul problème. Dañ nekk si dëkk boo xam ne tey noonu la mel, mais ñun lu ñu xam ñun suñu biir ñun xam nañ ko. Parce que
Sama gars yi, waxtaan bu am solo la ñuy waxtaan, waxtaan bu am solo la ñuy waxtaan tey ci Cheikhou Kouyaté mi nga xamante ne vraiment une heure de temps yi moo mat, moo tax nag vraiment ñu continuer di waxtaan. Kii duñ ko bàyyi parce que waxtaan bi muy waxtaan ak fi mu jaar yombul, yombul de, ndax ndaanaan mooy bay, mooy bay. Ndaanaan la, ndax fi mu jaar yombul de. Ku loo xoon ne nit bu leen gis nit am milliard wala nit am million ngeen koy ñëwee ci loo xamante ne waaw maanaam.
Temps bi gaaw na de.
Une heure de temps yi moo gaaw, gis nga. Ah, Cheikh.
Waaw, mu doon loo xam ne tey man tey ma ne ma demande, ma ne ah, ma ne ak sama dund tey fii lay, mën naa ne sama dund tey fii lay yem tey. Tey agent boo xam ne tey dëkk ñëwaat tey mu ànd ak ñaari garde corps, ñaar ku ñuul ak xawma kenn, génnee benn pistolet, musuma gis pistolet. Man loolu tey si film laa ko doon gis. Tey ñu ne ma duggal si oto bi, soit ma dugg si oto bi, soit ma ko dugg si oto bi, ñu ne ma duggal si oto bi, ma ne ko man dugguma si oto bi. Léegi maa ngi àndaloon sama ñu ma doon àndal chaque jour di def yoon bi, mais ñaari tubaab bi ñoom ñëw di wax ak ñoom, ñu dàq leen, ñu ne ay jóge leen fi. Mais ñoom tam ñu ne dem leen, genre dem leen si oto quoi, mais ñoom nanguñu woon dem quoi, mais ñoom pousse nañ, mais demuñu woon dugg si oto bi.
Mu ngi taxaw di
Xam Yàlla lu muy def, mu waa ñoom ñu ngi xëcc, mais am na maa ngi bañ, mais amul kenn ku ñëw di ma jàppale quoi.
Ndeysaan.
Amul kenn ku ñëw ku ma jàppale ba instant ndeysaan Yàlla lu muy def, ndeysaan benn Elimane Coulibaly ku dëkkoon, ku nekkoon, ku dëkk la Ngàncax Belgique la dëkk.
Waaw.
Ñoo joué même équipe.
Waaw.
Moo jékki-jékki man ñoo gis kenn kii ñëw di daw rek, dafa ñëw, man dafa ñëw rek laajte expliqué rek mbëkk waa ji.
Ok.
Mbëkk waa ji, waa ji génnee mu mbëkk, mu ne ko da ngay tirer, sëq na tirer, mu ne ko waa ji wax rek, mu ne ma eh, mu rek mu dàq ma comme xale, yow dugg si oto bi yow. Daa ne dugg si oto bi rek, ma dugg si oto bi, mu ne ñaar yeneen ñaar tubaab yi dugg si oto bi, mu ne ak dem leen. Après ñun bu ñu demee, ñun foofu lañ ko bàyyi xulloo bi, xamuñu sax lu mu mujjee, xamuñu ndax def nañu, xamuñu ndax xeex nañ ko. Nekk te moom liggéey na problème yëpp. Tey bu nekk woon moom tey man nee naa tey musiba mënoon na am.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg.
Noonu mën naa ne musiba mënoon na am.
Mais maanaam Cheikh, bu ma bëggee, bu ma la déglu à 100 % mooy Europe dafa metti. Europe mais mu ngi mel naan ku tukki rek tumuraanke la. Mais te dégg naa moment boobu noonu paa bi mu ngi tëdd feebar il paraît que bu ma juumul.
Waaw, paa bi mu ngi tëdd feebar parce que paa bi bu mu tëddee feebar, mun naa ne tey waaw yàgg na parce que paa man bu ma ñibbisi, man avant may bàyyi jàng, man paa bi bu mu ñibbisee la, paa bi dafa ñibbisi. Boobu maa ngi mu ngi indaale benn sac boobu sax maa ngi fàttali bu may demandé di dem Blaise Diagne. Paa bu mu ñëwee dafa indaale feebar AVC, paa bi mënu woon parce que bi lox mi tremblé, dafa indaale feebar. Ma woo, ma waxtaan si Aïdara. Ma ko Aïdara, ma ne ko waaw, ma ne ko il faut que laa foofu laa décidé nag bàyyi jàng. Foofu laa décidé bàyyi jàng. Ma ne ko Aïdara, ma ne ko waaw, ma ne ko lii nii paa bi, lii dal paa bi, ma ne ko lii nii. Ma ne ko lii du ay xaaj, du jàng, du dara. Ma ne ko tey football bi ma yaakaar, man wóor na ma, loolu laa xam, da laa Aïdara sama def, man ko man wóor na ma ni carrément man lii nii mun dama si réussir. Parce que instant boobu boobu gisoon peut-être ak ñenn ñi dinañ ko gëm, ñenn ñi ko gëm, parce que man déjà je suis mince, mais j'étais plus mince que ça, j'étais plus mince. Am na déjà ko doon xaw mu ne ma yéen doo leen kii, kii dafay damm, kii du carrière après yow jàpp ba. Man moo boobu moo tax man am na ay yoo xam ne tey moo may
Maanaam am na wax yoo xam ne boo koy déglu maanaam da lay gën a yokk.
Daf may motiver, moo tax ma ne carrément bu nañu bàyyi.
Non, bu ñu retourné léegi pare paa bi ci la feebar.
Paa bi ci la Situation dama ko dundee parce que dama ne man kat man loolu rek moo ko mën faj.
Situation yooyu noo ko dundee maanaam?
Dama ne man carrément je dois réussir dans le foot pour me soigner, pour faj ko carrément.
Ndeysaan.
Parce que tey xamuñu ban façon feebar, ñu ne ko il faut ñu ut les moyens pour carrément pour jéem ko faj. Mu ñëwee 2006, bu ko gisee ay 2005 ñëw carrément bu indaale feebar, ñoo ne ko carrément feebar na. Léegi ma nekkaat encore en Europe.
Métti na àdduna, nañu bàyyi xel ne chaque jour rek àdduna lépp luy mën a def rek. Waaw champion, waaw.
Et pour faj paa bi, il fallait me réussir. Et pour réussir, il faut nga football. Parce que boo footballul tey doo réussir. Boo footballul tey benn amul benn club bu lay gis. Donc man tey foo mënti dugg tey, terrain boo mënti dugg, les gens yi, man tey su ma fay dugg dinaa fa dugg suma fulla ak suma fayda, mais man j'étais pas seul. J'étais pas seul parce que tey dama ne am na loo xam ne tey moo fi dugg te am na loo xam ne tey moo fi indi. Donc lii dama amoon benn mission boo xam ne tey il faut ma réussir ko. Moo tax man dama ne carrément ok, dem naa Courtrai, jooy naa, mais tey c'est pour la bonne cause. Léegi dama dem Courtrai wane carrément man lu ma mën, parce que 10 matchs laa joué, léegi dinaa joué plus de matchs comme ça ay yeneen équipe gis ma. Ah, bu ñu demee si la ma ëndale gisaatee, ëndale bu ñu ma gisaatee ne ma kii, ñu ne kii il faut ñuy ndaaj ko.
Bu ñu ma indaatee après, carrément, c'est parti de là, ma commencé jouer, commencé wane sama bopp, commencé daan sama doole, commencé def lépp. Parce que carrément fii dafa méttiwul, fii dafa neexalul kenn, fii neexalul kenn, c'est vraiment difficile te nit ñi xamuñu loolu, dafa métti. Moo tax ma ne carrément lan mooy base bi? Base mooy tey nga am mental. Lan mooy base bi? Base bi tey ngeen def benn union boo xam ne tey mooy comme ni nga waxee, union fait la force. Tey ñu jàng tey da ngay gis tey Sadio Mané tey mu nekk si dara, tey nga bëgg. Tey da ngay gis, nga gis tey Ismaïla Sarr nekk si dara, nga bëgg. Gana def nii nekk sopp nga bëgg. Tey nga gis benn Sénégal nekk si dara, nga bëgg. Mais tey bu ngay nekkee Sénégal nekk Europe, xam nga ñu ne Sénégal bi ne kii c'est le meilleur, kii moo raw lii si Europe. Nga gis ay Sénégal neen duñ comprendre, ñu ne non, non, du yoon.
Du yoon.
Tey boo voté woon tey, da ngay voté carrément, mun nga voté, nga jékki-jékki ñu ne Sadio Mané mu ngi indi Sadio Mané tey, ne Messi tey, bu jékki-jékki dañuy ne carrément dañuy dem si biti. Parce que tey am na loo xam ne tey tubaab bi am nañ ko, ñun amuñu ko. Mooy lan? Mooy bëgg déjà, bëgg sa bopp. Tey man nee naa bëgg nit ku ñuul tey bëgg sa bopp la déjà.
Dëgg la.
Mais tey mënoo gis nit ku weex ba pare.